Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi. Tey la talaata, 16 fan ci weeru décembre ci atum 2025. Dañ koy tàmbaleeg ñi nga xamante ni mooy mbirum programme ngir accélérer redressement économique bi nga xamante ni kii di Madani Kane yëkkati na ci ay kaddu, xamle yi tamit nan lañ mën a def ba joyanti jafe-jafe finance bi nga xamante ni réew mi am na ko. Waaye tamit waxit ci yeneen ci ay poñ yoo xamante ni teg na ko ngir mën a biral ni yoon la boo xamante ni buñ ci jaaree mën nañ mën a soqaliku. Ñu teewlu moom ay kàddoom di Madani Kane ci micro di Saprera.
Waaw, pare programme la boo xam ne proposé ne 38 mesures yu concrètes. Mesures yi, 20 yoo xam ne dañ ko jagleel ci nu ñuy suqalee économie bi, 18 ñu jagleel ko ci nu ñuy rétablir compte public yi, maanaam nañ la ñuy defaraatee toogaayu état ci budget pour que niñ koy bët biñ koy xoolee tey ñu bañati ko xoolee. Donc defe naa proposé lii des mooy ñii nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi ñu xool ndax yoon la boo xam ne mën nañ fa jaar pour Sénégal jaar fa baax, wala ñoom jàpp nañ ni que waaye ñun ci suñu expérience, suñu relation ak si suñuy gis-gis, ñu teg ko rek nag ci objectivité ak xam-xam, lii ñu gis jëmul kër. Et donc proposé nañ mooy suñu cër, ndax yoruñu nguur. Suñu cër mooy Sénégal bi ñu bokk, bu ñu gisee lu koy defar ñu wax ko. Bu ñu xasee ba wax ko nag, ñii ko war a jëfandikoo ñoom ñu jëfandikoo ko. Defe naa ñun daal loolu la ñu mën. Lii des nag mooy continuer di wax, continuer di waxtaan, continuer di déggoo ci li nga xam ne moo war a jëmale réew mi kanam.
Ñu wax ci leneen, wax ci wàllum politique ak ki nga xamante ne moo jiite parti bi di président nekk parti les sociaux-démocrates di Mamadou Lamine Manga, yëkkati ay kàddu fële ca Ziguinchor, waxtaanee diggante njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak njiitu jëwriñ yi di Ousmane Sonko. Xam le ni ñoom ñaar seen diggante booloo ngir defar Sénégal moo war réew mi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Boubacar Diassé ak Lamine Mandiang.
Profité ci occasion bi waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom mooy liggéey FDCIC, waxtaanaale ak ñoom aussi ci li jëm ci appel à projet bi nga xam ne at wu ne FDCIC da koy ubbi ngir dimbali, jàppale artistes yi wala acteurs yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu culture, rawatina nag culture urbaine ak li ñuy woowee globalement industrie créative. Alors ci waxtaan bi ci jot a jib, bokk na ci ñu xamal acteurs yi nii li ñu jot a gis ci appel à projet bii mujj mooy ni Diourbel dañoo mel ni ñu xaw a des ginnaaw, rawatina sax boo leen di méngale ak yenn ci région yi ci mel ni Dakar ak Thiès, nga xam ne foofu lu ci bari ci ay projet yu ñu financé fa la ñu bàyyeekoo. Waale lu ñuy seetluwaale aussi mooy loolu boo ko xoolee maanaam.
Boubacar Diassi, ci Ziguinchor ca la ñuy dese ni, ndaxte ñii di takk der yi teg nañu loxo juróom benn doomi aadama yoo xamante ni dañ doon yëngu ci wàllum këyit yu jaarul yoon, maanaam mbuxum ay këyitu juddu. Loolu nag ñoo ngi ko amalee ca commune bu Kafountine, waaye kii di adjoint au maire wala adjointe maire bu Kafountine ca la bokk, maanaam ci juróom benn doomu aadama yooyu ñu teg loxo ndax luubal këyitu juddu. Ñu teewlu ci leeral geek Boubacar Diassi.
Gën kaa néew juróom-benni doomu aadama la ñu jàpp te jébbal leen procureur de la République mu nekk fii ci tribunal de grande instance bu Ziguinchor. Ab ngóor si nga xamante ni daanaka ab burkinabé la, waaye adjoint bu njëkk bu maire ba ak ki nga xamante ni moom moo jiite état civil ba, waaye as tuut ci ay agents municipaux nee nañu bokk nañu ci. Mbir mi daal mu ngi tàmbali ci bu ñuy saytu ay carte d'identité ñuy jéggi frontière ba ci poste frontière bu Kidira. Seen daal di contrôler burkinabé ba, takk der yi daal di nemmeeku ni mu ngi yor ñaari carte d'identité. Bu njëkk bi doon ab carte d'identité bu Burkina Faso, bu ci des nekk bu sénégalais ba. Waaye takk der yi nemmeeku daal ni mu ngi mel ni carte d'identité bu Sénégal méngoowul ak bu baax ba. Bu tax nañu daal di jàpp ngóor si ngir gën a xóotal liñ ci yaakaaroon. Bi ñu ko indee fii ci Ziguinchor, gannaaw bu ñu ubbee ab enquête, si la enquête bi wone daal nii kayitu juddu bi mu am moom koy amee ca commune bu Kafountine, te it boobu la kayitu juddu moom it méngoowul ak bu baax ba. Yokk ci nii atum 1983 mi nga xamante ni moom nañu daal di ci def, moom it méngoowul ak bu baax ba. Ba tey suñu sukkandiku ci suñuy xibaar, bu ñu ko laajee ci wàllu enquête ba, burkinabé bi wax takk der yi ni soo gisee mu wut ay kayitu Sénégal ngir bañ a fay yenn ci ay taxes ci suñu réew, te yokk ci ni lu ni mel war na kaa mën a yombalal liggéey bi muy def fii ci Sénégal. Ba tey ci wàllu enquête ba, jël nañu lenn ci ay registre yu nekk ci archive bu mairie bu Kafountine ngir mën leen a ber.
Enquête bi moo ngi wéy ba naga nii ngir mën a seet kenn ku ne fan la sa responsabilité tollu, waaye ba léegi enquête bi war naa mën a biral ba xam am na si ñoom ñi nga xamante ni bu ñuy jëf xamoon nañu lu ñuy def wala boog ñu ñàkk kaa xam.
Ñu dem ba Ndar ak ñi nga xamante ni ñooy ñi yëngu ci wàllu mbayum ceeb nekk fële ca département bu Dagana. Ñoom nag amal nañu ci ab campagne yoo xamante ni lu yemook 50 hectare ak 50,000 hectare ak it 40 tonnes yoo xam ne dañ ko teg ci mbirum mbayum ceeb bi ak it rawatina yenn ñu ñuy duppee padi bi ci mbirum mbay mi ak it yeneen ci yi nga xamante ne ba tey dañu ci bëgg joyantiku, waaye yenn ci jafe-jafe yi ñoom tamit yéy nañ ci yàb bi. Ñu teewlu ci leeral geeg Ousseynou Diop ak Habib Fall.
Baykat yi nekk ci département bu Dagana amal ndaje daal di def lu jëm ci wàllu bilan campagne bi nga xamante ni génn nañ ko ak campagne bi nga xamante ni itam daal nañ koy dëgmal. Ren jëlee la ñu bëgg mooy 50 ak lu teg ci ay hectares ñu daal koy bay ngir nag mën a egg ci lu jëm ci wàllu autosuffisance en riz.
Waaw, ceeb bi amoon nañu 300 000 tonnes, 300 000 tonnes la ñu am, mais ñun ren bëgg nañ ko si contre saison bi am nañu 300 000 tonnes, si hivernage bi xam naa ni dinañ am pas moins de 150 000 tonnes, donc dinañ am autour de 450 000 tonnes. Donc loolu lu baax la, mais ñun l'année prochaine bëgg nañu dépasser les 500 000 tonnes, incha Allah. Donc ñëpp motivé wu nañu.
Ci kàddu baykat yi, ren jile performance yi ñu def dafa bare. Li ñu gën a bëgg nag mooy état bi gën leen mën a jàppale ngir jafe-jafe yi ñu am ci wàllu commercialisation bi loolee mën a dakk. Bu leen sax état bi jëngu na ngir ceeb bi fi desoon lu ci bari ñu daat koy jël.
3600 tonnes mu dese pratiquement 3800 tonnes. Loolu nag ñoo ngi fexe pour pousse ministère du commerce ñu gën a ñaax importateurs yi pour ñu mën a jël ceeb bi fi nekk rapidement, ñu jël ko, rizeries yi mën a bojj, mën a jël ceeb bi nekk ci baykat yi, ci loxo baykat yi pour la saison chaude, mais aussi ceeb bi nga xam ne ñoo ngi récolter campagne hivernage bi. Loolu buñ ko réglé, yaakaar naa campagne bi ñu jëm mën na yomb trop te mën nañ ci am lu raw li nga xam ni ñoo ngi koy xaar.
Nguur gi nii dina gën a taxaw ci lu jëm ci wàllu baykat yi, jàppale leen ngir lu jëm ci seen wàllu koom gën a ñoŋ.
Plan financier ñu gën a yokk financement yi, mi ngi jaaree ci sur le plan technique ñu mettre les outils nécessaires à la disposition de la SAED pour que mu gën a gunge acteurs yi.
Ñoom baykat yi ñu ngi ñaan état bi mu gën a dugal loxoom ci mbay mi. Ñu jàpp ni ay junni junni doomu aadama ñoo ciy jariñoo te Sénégal mën na tënku ci ñoom ngir lu jëm ci wàllu la ñuy dundee ñu koy bay ci biir réew mi.
Ñu wax ci leneen, wax ci àq ak yelleefu jigéen ñi, rawatina liñ ci gën a bëgg ñu gën a mën a ñoŋal seen am, waaye lépp nag ñu jaarale ko ci yoon. Moo tax nag waa Oxfam yëkkati koppar gu takku daal di koy teg loxo, teg ko ci loxo yi yenn ci association jigéen ñi, ànd ceeg yeneen ci ay kuréel goo xam ne ñu nga bàyyee ko ba Canada. Seen liggéey nag mooy fexe ba joyantiku wala nekk nu jigéen nekk mucc lu mucc ayib. Ñu teewlu ci leeral geeg Fatou Bintou Konté ak Amadou Ba.
Dakkal li nga xam ne moom mooy xokkatal yi nga xam ne ñu ngi koy xokkatal jigéen ñi, taxawal ay organisation féminine, dooleel leen, nekk na loo xam ne lu am solo la.
Dañoo gis Sénégal wàllum yelleefu jigéen ak jigéen dafa xaw a soxee bu baax a baax a baax. Léegi ñu ne daal soo bëggee xool chaque jour jox jigéen koppar pour mu mun tënku liggéeyam day xaw a soxee. Lu gën a wóor daal mooy nga jël jigéen yi, kuréel yi liggéey si wàllum xeexal jigéen ñi, ñu dooleel leen, jox leen ay koom-koom, ay jumtukaay yoo xam ne dina mën xeexal jigéen ñi fépp Sénégal.
Tax ni ki nga xam ne moo di Oxfam à travers le gouvernement canadien fas yéene leen jox ay financement ngir jàppale leen ñoom organisation féminine yooyu.
Si 7 million dollar canadien ñu koy wax que si wàllum koppar bi dañuy jël 4 millions de dollars canadiens yu yoo xam ne day directement da koy yóbbu directement si kuréel yi. Kuréel yi ñooy décider seen biir, ñooy àndal liggéey seen biir, xool xaalis bi ñu koy séddalee, xool fan lañ koy yóbbu.
Dañoo remarqué ne dañoo am ab sécheresse financière boo xam ne mi ngi seen biir ñoom organisation féminine yooyu, tax sax nag ngir ñu mën a def seen liggéey convenablement dafay xaw a jafe.
Le manque de financement chronique ou le
Financement chronique bi nga xam ne organisation féminine yi ñi ngi koy jànkonteel dafa nekk loo xam ne ab enjeu mondial, maanaam daal ñu ci bëri dañ cee am jafe-jafe te nag dafay yàq lu bëri ci nga xam ne ki seen liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy def.
Faire à l'intérieur de leur communauté.
Ñoom nag, ñoom organisation féminine yooyu di xam leen ni sax nag liggéey ngir jàppale jigéen yooyu nag nekkoon na lu jafe ci ñoom, ndax financement pour jotoon ko ci ñoom dafa doon lu metti.
Biir voix et leadership des femmes au Sénégal, li ñu bëgg mooy suuxat organisation yi, parce que li tax sunu organisation yi du ñu mën a am performance wala ñu gën a mën a jouer rôle bi nga xam ne moom lañ leen jox mooy surtout lever ay fonds wala am financement bu ñuy fonctionner.
Nag wàññi li nga xam ne moom mooy violence yooyu nga xam ne moom la ñuy Faral di nemmeeku ci jigéen ñi ak jeune fille yi nag, financement organisation féminine yi dafa nekk loo xam ne ab jéego bu am solo la, dina leen mën a permettre ñu mën leen a dajale, jàppale leen ci seen wàllum autonomie.
Ñu wax ci wàllum diine. Tiwaawoon fas yéene naa dalal ay ndaw ak i tamit ay taalibe yu fas yéene bàyyeekoo fu ne. Loolu ñu ngi ko fas yéene amal 3 fan, maanaam daanaka 19 ba jàpp 21 ci weeru décembre bi, ngir gën a mën a jëmmal li nga xamante ne la fi ndono lu fi mag ñi bàyyi woon lépp nag, ci ndigalu kii di Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin ak njabootam. Moom nag, nan la mbir yi fas yéene demee ak it loolu yëpp nag tënku ci diine, ñu teewlu ci leeral gi ak Cheikh Anta Diop ak Seyda.
Ay junniy ndaw ñu ngi leen di xaarandi Tiwaawan li ko dagge ci àjjuma ji jàpp dimanche. Kuréel gii di Isaratul Al Amin doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi, yuppil leen li ñu ci nar ren ji, fas yéene waxtaane jëfi Sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amin, mu nekkoon boroom xam-xam ku bëggoon réew mi. Ay jëfam ak taxawaayam ci réew mi dinañ ko yeggee ndaw ñi.
Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin mi nga xam ni bokk na ci personnalité réew mi yi gën a marqué seen époque ci wàllu diine, taxawaay ci wàllu social, waaye taxawaay it ci wàllu économie. Mën naa wax ni Serigne Abdoul Aziz Al Amin dafa jeexaloon dundam yëpp ci rendre service réewam. Baat bi mu mujjee wax bi muy wujji boroomam, tegu ci beneen baat, mooy: "Man, je suis un citoyen modèle." Rendre hommage Serigne Abdoul Aziz Al Amin moo sabab ñu jël 72 heures yi def ko nag muy journée yoo xam ni dañu ci bëgg rek formation morale ci nit ñi, nit ñi dellusiwaat seen ruux dund, transmission savoir, jël xam-xam tasaare ko ba ku fi ñëw fii ci Tiwaawan da nga fee war a gàggantikoo, consolider vivre ensemble, dund gi ñuy dund ci jàmm, nga mën a bokk fii, kii bokk fële, nga mën a gëm lii, kii gëm lële, te ngeen nekk ci jàmm.
Ren jiit taamu nañ ci def xadara populaire ci stade municipal bu Tivaouane.
Kii ko jëmmal ba ñu koy def ci réew mi ak biti réew, fépp ci àdduna ba mu siiwee, mooy Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Benn baat rek laay wax, mooy dañoo bëgg xadara bi yàllaawee.
Sëriñ Sidi Ahmed Sy di responsable moral bu Isratul Amin nee na it ndaw ñi daje bi ñu fay daje daañu waxtaan ak ñoom yenn ñaawteef yi ñuy gis ay ndaw di ko def ci réew mi ñu fa.
Ñu wax ci leneen, ambassadeur bi di Babacar Sané Ba, nekk consultant international, ñëw na yëy yàbbi ci décision bi nga xamante ni jël nañ ko daal di dénk présidence bu commission CEDEAO, ñii di waa dénk ko waa Sénégal. Yéy na yàbbi ci mbir mu ni mel, xam la ne ni lii buñ ko defee daanaka dañuy joxaat gën a jëmmal li nga xamante ni ñooy waa CEDEAO ci dayoo gi mu jox réew mi, waaye tamit ni ñu fexee yeneen réew yi di ñu ko gisee, ak it ñu ciy xaar Sénégal joyanti yeneen ay mbir yi nga xamante ni dina tax lii di waa CEDEAO gën a nekk lu mucc ayib. Ñu teewlu ay kàddoon ci micro Al Assane Ba.
75, Sénégal mi ngi koy soog a jiite. Donc loolu di ndam lu rëy ci Sénégal, di consacrer lu ñuy wax crédibilité diplomatique u Sénégal ak taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci pays boo xam ne dañu amee stabilité, nekk réewu dialogue, nekk réewu médiation ci région bi nga xam ne dafa xaw a bëri ay jafe-jafe, jafe politique, coup d'état militaire yi ak jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci wàllu kaaraange. Donc kon li nga xam ne donc tey sàmm tabb nañ ko Sénégal dafa nekk ci benn contexte boo xam ne CEDEAO dafay traverser ay période, ay crises yu bëri. Donc mooy crise politique à répétition yi, wax nañ ko léegi, défi sécuritaire yi, difficulté économique yi, jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko, ak aussi ñàkk waxtaan bi nga xam ne dañu jàpp ne CEDEAO bi di ko waxtaan ak askan yi. Donc ci contexte boobu, li tax ñu désigner Sénégal dafa am solo, parce que dafa nekk benn yaakaar collectif boo xam ne dañ ko am pour ñu joxaat souffle bu bees organisation bi. Donc kon bu ñu jëlee présidence su commission bi dénk ko Sénégal ci mois de juillet bii di ñëw, dafa war a nekk loo xam ne pour ñu mën a feddali suñu leadership d'équilibre nga xam ne mën nañu restaurer dialogue, apaiser tension yi, ba pare indiwaat intégration économique régionale. Loolu ñu war ci féliciter taxawaayu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndaxte bi Sénégal amee ba léegi, bi CEDEAO amee ba léegi, Sénégal mi ngi soog a jiite commission bi. Donc loolu du ndam li rëy di nga xam ne aussi ñu war ci féliciter liggéey bi ministre des Affaires étrangères aussi Cheikh Niang def ci. Tey donc ñu war a indi CEDEAO ci CEDEAO bu bees, mu bañ a nekk rek organisation politique, mais organisation boo xam ne dafa war a nekk outil de développement économique.
Ñu jàll ci wàllum tàggat yaram, waxtaanee waajtaayu Coupe d'Afrique bi nga xamante ni moo fas yéene am fële ca Maroc, 21 fan ci weeru décembre jàpp 18 ci weeru janvier. Équipe nationale bu Sénégal fi mu ne nii nag am ay joueurs yi nga xam ne dañoo am ay gaañu gaañu, ku ci mel ne Ilay Camara, défenseur bi. Waa fédération xamle nañu fas yéenewul bokk ci Coupe d'Afrique bi ndax dafa am gaañu gaañu. Ñeneen ñu am ay gaañu gaañu, ku ci mel ne Assane Diao ak Mamadou Sarr, ba tax na mu relancer débat wu FIFA ni mu jox dogal club yi ñu daal di libérer joueurs yi 15, maanaam démb ci weeru décembre bi, ndax loolu taxul ba yenn joueurs yi am gën a amal yenn ay gaañu gaañu ci seen match yu mujj yi. Ñu teewlu ci leeral gi. 5 fan rek moo des ñu tàmbali Coupe d'Afrique des Nations bi fas yéene am fële ca Maroc. Sénégal nag jàkkaarloog fi mu ne ay situation bu doy waar, mooy mbirum blessure yi. Assane Diao, démb match bi doon dox Como ak AS Rome, ci la daal di am blessure. Mamadou Sarr ci week-end bi daal di amit gaañu gaañu, yeggaliwul match bi fële ca Strasbourg. Tey jii ci suba, waa Fédération sénégalaise bu football biral ni kii di Ilay Camara fas yéenewul bokk ci Coupe d'Afrique bi. Li ko waral, gaañu gaañu bu mu am. Loolu nag jur ak débat fi mu ne, ndax it ñëpp daal di teg baaraamu tuuma ñii di waa FIFA ñi nga xamante ne ñoo jël ndogal ne joueurs yi fas yéene nañ leen a bàyyi ñu libéré leen seen club 15.
Loo mënti wax, Ilay Camara bokk na ci joueur yi xamante ne ñu ngi ko doon xaar ci Coupe d'Afrique, mu nekk premier Coupe d'Afrique am, mu nekk joueur bu xamante ne def na lépp pour ñëw jouer Sénégal. Mu ñëw tey, fédération mu ngi ñu wax ne joueur bi mënatul dem parce que dafa blessé. Constaté nañ ne blessure bi mënul koo may mu dem Coupe d'Afrique. Mu nekk lu xamante ne dina changer lu bëri ci plan coach bi, parce que boo gisee coach bi jël ko, daa amoon lu mu yaakaar ci moom. Mu nekk joueur bu xamante ne, quoi qu'on puisse dire, mu ngi doon monter en puissance, ñëpp di ko doon xaar mu mën a confirmer ci Coupe d'Afrique bi. Malheureusement dañ koy ñàkk. Boo ci génnee Ilay Camara, Assane Diao, ñëpp gis nañ ko démb mu am blessure bu xamante ne ñëpp ñu ngi ciy laam-laam bi ndax dina dem wala du dem. Mamadou Sarr ci ginnaaw tamit am na blessure. Mu nekk lu xamante ne lu métti la, lu xamante ne mën na changer lu bëri ci équipe nationale du Sénégal.
Ñu ci ëpp ci borom xam-xam yi xamle yi tamit conséquence bi fi mu ne moo nekk nii, ndax joueurs yi dañuy amal ay gaañu gaañu. Loolu ñenn ñi xamle ni FIFA war na mën a joyantil mbir mu ni mel, waaye CAF tamit foog mu am ci taxawaay gu mat sëkk.
Et on aurait aimé entendre un responsable.
Waa tey jii gis nañ ne waa CAF ñaawlu wuñu bu dara ndogal bi nga xam ne moom la FIFA di jël di yéex a libérer joueurs africains yi ci seen club yi, te loolu ñëpp gis nañ fu mu toll nii conséquences yi muy jur, blessures yi ak incertitude yi ñuy am pour mën a dem ci compétition bi muy Coupe d'Afrique des Nations. Donc est-ce que instant yi bu ñu toogee téye leen ba le 15.
Enclin à le laisser venir en sélection. Et tout ça conditionne le joueur psychologiquement. Donc on l'a
Bu ma jëlee cas spécifiquement bu Assane Diao, pour man Assane Diao, même bu dee ci pousse-pousse lañ koy teg, nañ ko andi Sénégal, parce que coach bi lu mu def jaaduwul. Fabregas def na sortie, mu ne dafa woowoon kii di Pape Diao pour laaj ko ndax mun na bàyyi xale bi mu mun a am rééducation, mu mun a faju club bi. Pape Diao ne ko noonu dinaa ñëw. Moom mu ne joueur bi mënul football, démb mu titulariser ko. Loolu mooy lan? Loolu mooy maanaam dama koy titulariser, bu gaañoo ñun ñëpp ñu ñàkk. Te noonu la demee, xale bi gaañu na tey, ñëpp di laam-laam ndax Assane Diao sera à la CAN wala du nekk, du dem CAN. Mu nekk ay situation yu xamante ne dëkk Afrique yi ñu ngi koy dund, mu nekk lu jaaduwul, jaaduwul. Te moment yii nii la dëkk Afrique yi war a booloo pour wax stop ci comportement yoo xamante ne club ñu ngi koy am ci dëkk yi. Va couper, va monter.
Sénégal nag fi mu ne fas yéene jongle ci diggante blessure yeeg yenn joueurs yi nga xam ne wóorul ñu bokk ci Coupe d'Afrique bi ndax ay gaañu gaañu. Donte liste bi 28 joueurs la, am na ci yeneen joueurs yoo xamante ne dañ leen a boole ci liste réserve yi. Waaye li gën a am solo fi mu ne, Sénégal nag joyanti kook ñi nga xamante ne mooy effectif am ngir dem ci Coupe d'Afrique ba fexe fa wut ndam. Ci la ñuy desandi ci wàllum tàggat yaram. Ilay Camara, wax naa ko sànq, du bokk ci Coupe d'Afrique bi gannaaw ay gaañu gaañu. Moom joueur bi nga xam ne mi ngi évoluer fële ca Belgique, ca Anderlecht. Ki ko remplacé di Mamadou Lamine Camara, nekk fële ca RS Berkane ca Maroc. Fas yéene nañ ko xaar moom tamit mu ñëw daal di rejoindre tanière bi ngir amal regroupement am ak waajtaayam ca Coupe d'Afrique bi nga xamante ni fàttali ne Sénégal fas yéene fee bàyyi ko 19 ci weeru décembre.
Ci atum 2025 muy wutali Tanger ca camp de base bi nga xam ni fas yéene na fa amale compétition yi, fas yéene tàmbale 23 ci weeru décembre. Sénégal fas yéene joué matcham bu njëkk ci digganteem ak Botswana. Mbokk yi, li moo gënoon a fës ci xibaaru timis gi, nes tuut Souleymane Niang dina ma fi wuutu fii.